Lyndiane.
Lyndiane, ok.
Xale bii daal, xam naa ni xëy na daal wax waa këram ne leen mi ngi dem ci benn xaritu naaru libaneem. Waa kër gi tëdd nii di sieste, après mu dem. Fa la ñuy dem daal, xam naa toog di waxtaan ak ñoom it seen. À leur grande surprise nag, ñoom toog nañ ba guddi sax gisuñu ko. Waaye daal xam naa ne bi ñuy indiwaat seen doom ji daal, vieux. Gaañu gaañu yi indaale maara day taali. Laa ilaaha illallaah.
Ah bon?
Lu fa xew?
Nu ko dóor ba maara day taali.
Dóor.
Waaw. Waa kër ga ca boppam de, ba ñu koy sang, alaaj, dañu koo teg ci chaise anglaise, di ko sang nii mu
Mu ni yàgg.
Waaw, mu ko defee nag, ñu defal ko soin mi njëkk yi, daal di koy faj ak yooyu daal, waaye gone gi daa mujj dee.
Oh.
Dóor yaa débordé.
Dóor yaa metti.
Daa weesu lu nit antan.
Dafa mujj dee.
Kan la nag?
Ah, en tout cas daal ca kër ga daal la jóge, te ñoom ñoo ko indi it.
Naar yi.
Ah, ñoo ko indi de. Ñoo koy indi foofu noonu muy soox, ñu gaggal ko teg ko fa.
Kon waruñoo xam ñan la.
Door nañ ko ba maar di taal.
Moo nekkoon nii.
Kii la woon, xool ko ni mujj.
Kii la.
Gis nga ko.
Nii lañ ko def.
Nii lañ ko def.
Ma xool.
Xoola photo bi. Ko dóor ba Nii la meloon, gis nga.
Dóor yi metti na di. Oh.
Nii la mel léegi.
Xool photo original bi.
Léegi nag ah.
Ziguinchor.
Dañ koo dóor ba mujj dee. Waa këram nag, alaaji, wax nañu, expliqué nañ tout ci mbir mi ni mu demee, ndax comme que ñoom nekkuñu woon sur les lieux fa mbir ma amee. En tout cas lañ leen jot a wax daal, xam naa ne daal yebbi nañu ko. Gars yi tamit porté nañu plainte, ñoom waa kër gi. Police yi teg na loxo ñooñu nga xam ne foofu lañ jot ne dóor ya fa la jóge. En tout cas xale moom dee na moom.
Alhamdulilah. Jàpp nañu yow lañ commencé dox.
Waaw.
Ay waay.
Sumer, jox ñu benn rek.
Dëkk Lyndiane, man maay magu défunt bi, le défunt bi décédé nii, magu kër gi yëpp. Waaw.
Waaw, donc moom dafa mel ni deewam bi dafa am lu ci rax. Lan la? Mën nga ñu nettali?
Waaw, ñun ñi sax dee bi rax na, mais ñun ñi au fait le fond du problème xamuñu ko parce que fekkewuñu. Waaw, benn kër lañ demoon, soi-disant dañoo amoon invitation foofu. Foofu la histoire bi amee. Ñun bu muy samedi bi bu ñuy añ lañu ne moom ngoon gi day dem toggi escargot ci benn kër xaritam libanais. Toujours boobu sax lañ dégg tur bi, soi-disant Victor lu tudd.
Waa ji libanais la, mu nekk fii Ziguinchor.
Waaw, mu nekk fii Ziguinchor, école Patate, moom foofu la nekk avec ses trois gardiens.
École Patate moom fu mu nekk?
Mooy boo rombee suñu kër gi nii rek tout droit.
Lyndiane fii.
Waaw, Lyndiane fii, waaw. Léegi ci lañ dem, mu añee ba pare, moom mu gontu dem, ñu tëdd di sieste ba ñu reer, ñu tëdd gisuñu ko. Waaw, le lendemain ñu woo ñu nañu naar bi ak moom dañoo am problème, ñu dóor ko, dañ ko sot dóor ko. Waaw, fee moom comme demuñu fa nag ne fee yooyu doo ko mën a nettali. Du dëgg. Waaw, léegi ci lañ ko indi fii, ñu indi ko def premier soin yi, ça ne marchait pas, ñu yóbbu hôpital, finalement mu décédé.
Mais balaa ngeen di dem hôpital, ñoom dañ ko dóor, def ko luñ ko def, ñu gis ni sonn na, ñu andi leen ko.
Waaw, ñoom dafa sonn, bu muy sonn ñoom lañ ko indi. Dañ ko sonn, dafa sonn, ñu indi ko, ñoom ñoo ko indi seen oto. Ñu fob ko dugal ko ci néegam, doxul doxul, waxul, xoolul.
Yéen tamit ngeen bàyyi leen noonu ñu dem.
Ñu ñaan ñoom ñu ñibbi.
Waaw.
Ah, bàyyi nañ leen ñu dem, mais lu ñu war a def après def nañ ko. Waaw, def nañ ko parce que depuis démb ba tey ci démarche yooyu laa nekk. Teg nañu yëpp ci loxo yoon, yoon def na yoonam ba finalement jàpp nañ leen. Waaw, arrêté nañ leen.
Waa ji moom yàgg nañu liggéey moom ak xale bu góor bi?
Non, yàgguñu liggéey, yàgguñu liggéey te yàgguñu xamante, parce que man musuma gaaw dégg fu may fu mu naan Victor, Victor, avec toutes ses fréquentations. Victor moom temps yi laa ko dégg. Waaw, te benn xaritam moo ko booleeg moom, mooy Aubin, fii la dëkk à côté, moo ko booleeg moom. Waa ji bi fee yi amee sax, Aubin boobu la yónni pour mu ñëw wax ñi ni moom dafa am problème ak vieux. Moom moo ñëw ba ci Aubin ne ko demal kër ga nga ne leen man dama am problème ak vieux.
Fekk def na ko lu mu ko def.
Waaw, fekk def nañ lu ñuy def ba pare. Door nañ ko moom ak gardien bi, ñu gaañ ko yëpp. Waaw, léegi mu ñëwee fii, sama doom photo def kii yëpp pour preuve.
Yooyu la ñu yóbbu commissariat avec toutes les preuves. Bon, ñu jëli leen.
Mu mel ni ci photo yi, gis naa ci photo yi mel ni dañ ko takk, ligoté ko, yooyu yëpp.
Waaw, takk moom, ñoom nee nañ takkuñu, dañ koo dóor rek. Waaw, takk moom amuloon. Fi mu toogee noonu ci suuf noonu, chaise anglaise bi boobu, dañ ko doon jalandi, dañ ko doon sang daal pour changer ko yére. Waaw, dañ ko doon sang pour changer ko yére, mais takk moom amu fa.
Léegi yéen famille bi, jot ngeen wax ak police nga wax?
Waaw, teg nañu yëpp yoon. Ñu woo ma démb ci guddi laa dem, ñu entendre, ñu kii ma def déposition. Tey ci suba commissaire woo ma, entendre moom ci boppam. Il a fait un mot au niveau de l'hôpital pour ñu mun ko génne les faits dóor yi nu mu demee. Bon, j'étais parti avec un policier. Léegi au retour aussi avec un policier. Bu ñu demee, ñoom ci lañ def lu ñuy def, ñu dem jëli leen.
Mbir yi kañ la xew?
Samedi nuit. Moom ñoom ci li ñu wax, nee nañu samedi nuit vers 4 heures du matin, bër seen dimanche daal. Waaw, bër heure yooyu la xew. Mais nous on a su la nouvelle de dimanche matin.
Dimanche matin. Boobu fekk mu ngi sonn.
Waaw, boobu fi boobu moom fekk sonn na moom.
Léegi yéen a ko yóbbu hôpital seen bopp?
Waaw, ñun on a tout fait. Waa ji ñun laaj ñu ko dërëm, jëruñu dërëmam, soxlaa ñu dërëm. Ñun ñooñu def lépp, ñun ñooñu def yëpp, ñoo def lépp ba heure may wax ak yooyu, ñoo def yëpp.
Waa ji moom anamu?
Man tey laa ko gis may génn commissariat, buntu commissariat bi, moom mu ngi toog. Waaw, moom mu ngi toog di xaar.
Après moom jotu leen wax dara ci lu ñu jotee?
Non, non, non. Commissariat bi waaw, moom boole ñu sax fu ñu teg. Waaw, ñoom dañ leen teg fu ñu leen teg, teg leen fu ñu leen teg. Man ñu wax ak man ñoom pare, ñu ne ma: "Madame, mun nga dem léegi, reste à l'écoute, dinañ la woo."
Ah, néew bi?
Néew bi mu ngi hôpital régional. Hôpital régional lañ ko garder pour le moment. Léegi ñu ne comme dañuy def autopsie, on peut rien dire pour l'enterrement pour le moment.
Moom seen rakk bi lan la doon liggéey?
Marchand ambulant nii rek la doon def. Waaw, marchand ambulant, bu gisee ay affaire mu jaay, yooyu la doon def daal.
Mais nekkuloon nit ku agressif yooyu?
Non, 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 non. Tapet na. Bàyyi la, dangay wax ak moom ñaari wax sax day génn dem. Ñaari wax day génn. Gis nga koñ bi yëpp tey loolu lañ doon jooy. Ki nga xamante ne du wax ak nit, boo doon bàyyi la, boo fi indi, bu fi indi woon bu kaa xuloo nga jóg, day sol dàllam ndànk mu dem. Waaw, nekkuloon ko agressif de, loolu moom mosuñu ko xamee ci moom. Non, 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 loolu moom amul. Waaw, ñoom ñoo xam nga léegi jeunesse su léegi rek, yow da ngay nekk mag, nekk seen mag, di leen bëgg lu baax wala nga leen di bëgg a conseil bu baax, muy gis ni yow peut-être da ngay contrôler vie am, parce que parfois sax loolu lay wax bu kii yéegee te naan: "Waaw, da ngeen ma bëgg a contrôler, su ma demee ngeen bëgg di naan ban lu tax may guddee, lu tax may nangam." Ñu ne ko parce que jamono moo neexul, nit ñi bëggantewuñu. Bon, ñun lu ñu sañoon nga toog fii ci suñu kër, lu ñu am ñu bokk, ndax ñun ku ñu manqué de respect rek yow yaa tax ñu manqué ñu respect. Waaye ñun ku ñu xool respecté ñu, kenn ñemewuñu ñoo xool du ñu def naka su dul noonu. Mais bu amee loolu rek ci yow la jaar, parce que yaa fi indi nit yoo xamante ne on comprend pas. Buñ la nee déet, fi ngay bëgg a dem ni du noonu, awal ni mën nañu ñi ñoo koy contrôler. Mais à part ça amul problème.
Ñaata at la am moom?
Il avait 35 ans.
Xale la.
Waaw, 35. Non, pas marié, amul doom, amul doom, amul jabar.
Jërëjëf.
Waaw, allez, merci beaucoup. Waaw, jërëjëf, waaw.